Salaamaaleykum sama gars yi. Kon tey dañuy ñëw ci benn cours ba nga xam ni xam naa ne ñu bari ñoo ngi toog di laajte nan lañu mën a defaree ay tuiles en 3D. Pour def ko nag lu yombo yombo yomb la. Xam naa ni sax am na ñu bari ñoo xam ni jaaxal na leen ba tax ñuy posé wu yenn question yu bari. Pour def ko nag dañuy utiliser tey benn logiciel bu yomb, moom mooy 3ds Max. Kon ñu dajawaat ci kanam incha Allah pour xool cours bi. Ak yéen ci logiciel bi, li ñu njëkk a def mooy agrandir suñu page de travail. Après loolu ñu ñëw utiliser benn plugin bu ñu woowee AVS Studio Tool, moo nekk nii. Dem cliquer a tile, daal di def suñu benn forme. Exemple, boo gisee nii am na benn forme prédéfinie bu fi nekk. Ak logiciel nag c'est très simple nga defar tuile yi. Lu si des mooy da nga yéeg fii en haut, léegi nga changer fii def ko pour mu nekk tuile. Gis nga boo cliquer directement ak viewport bi lu ngay gis. Gis nga déjà am nañ tuile si deux clics comme ni ngeen ko mën a gisee nii ak man. Léegi bu fekkee da nga ko bëgg appliquer si benn surface, ñu supprimer bi, mën nañoo dem exemple ñu delluwaat si standard yi, defar suñ benn caisse peut-être. Là je pense que c'est bon. Voilà. Léegi après loolu mën naa nañ ko changer. Ok, léegi ñu choisir suñu vertex bi, ñu yéegal ko. Voilà. Ok, supposons ñu amoon lii bëgg def fii tuile ak fii, c'est très simple. Comme lu ma waxoon sànq rek la ñu dem defaat, dañuy dellu si fii, daal di dem si suñu plugin bi ak Studio. Su ñëwee si plugin, click tile, mais cette fois-ci dañuy cocher bii, bii, bii ak bii. Léegi dañuy jàpp premier point bi, premier point moo nekk ni, après ñu jàpp deuxième, troisième, quatrième. Donc premier point ñu yóbbu ba si deuxième point, yóbbu troisième point, indi quatrième point. Kon nu ngeen ko gisee nii, gis ngeen defar nañ suñu tuile su lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Nga xam ne ay manipulation yu yomba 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 la yoo xam ne mën nga ko def am ay résultats yu gaaw te doo si sonn. Gis nga bu ñu bëggoon defaat beneen encore même chose, dañuy cliquer premier point T, yóbbu ba deuxième point T, teg troisième point nii, teg tamit quatrième point nii. Gis nga ba ma bàyyi ngeen mën ko gis nii, yéen a ko gisee seen bopp. Am nañ tuile yi nga xam ne defar nañ ko sans ñu sonn si. Bu fekkee aussi da ngaa bëgg defar lu teg tuile yi tamit, c'est très simple, ndax boo bësee tuile fii nii, boo gisee déplacement am suivant x y la, ba la neexee na nga changer ko, nga def nga ko suivant y kese. Te boobaa gis nga da ngay jàpp benn rek nga yóbbu ba fenn, gis nga tëj nga ko nii, mu doon la nga xam ni c'est très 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 facile. Xam naa dinaa def après benn vidéo boo xam ne dama koy consacré si tuile, nga xam ne dañ jël benn bâtiment def ko de A à Z, def tuile yeeg yooyu yëpp. Loolu xam naa ni dina dimbali ñu bari pour permettre leen ñu mën a def yeneen liggéey yu nga xam ni dañ koy bëgg a def te soxla ñu jël temps bu bëree bari. Dinañ defaat tamit yeneen tutoriel yu bëree bari bari si logiciel bi nga xam ne benn logiciel d'avenir la, logiciel la boo xam ne boo ko maîtriser mën nga say def lu bëree bari bari incha Allah. Kon jërëjëf, xam naa ba fan yi rek incha Allah.